Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 23 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru juin ci atum 2023. 23 bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am kawar na koy teral. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Maanaam képp koo xam ne am na karaw na koy toppatoo, di ko peñe, di ko diw, waaye bu ma ko bàyyi muy tasaaroo wala muy baramu. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lahu sha'run falyukrihu. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5. Takkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.